Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal bi di Sama Xalaat TV ci seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme niñ koy waxee toujours rek, moo gën faju. Loolu Wolof Njaay wax te mu nekk dëgg. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar, di faj faj boo xam ne day sukkandiku ci ay gàncax yoo xam ne dafay sax fii ci réew mi, mu nekk ci spécialiste. Tey nag waxtaan bi ñu bëgg am ak moom, dañoo bëgg a ñëw ak moom mu leeral ñu lu jëm ci feebar bii di hernie discale, pour nit ñi xam hernie discale mooy lan, ndax feebar la bu am ci réew mi, am ay Sénégal yoo xam mi ngi leen di dal te di leen sonal. Après bu ñu jógee ci loolu, ñëw ci li nga xamante ni mooy prévention, ñi nga xamante ni bëgguñu feebar boobu egsi si ñoom, nan la ñu war a dunde wala nu ñu war a comporté woo. Bu ñu jógee ci loolu tam, ñëw ci li nga xamante ni mooy bu dee am na ay saafara, ay solution yu naturel yoo xam ne am na fi ci ay gàncax yi sax ci réew mi, su fekkee professeur am na yum ci xam ak ni ñu koy jëfandikoo, mu baaxee ñu ko. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, di nuyu ñi ñuy seetaan, di leen ziar baax. Professeur, bëggoon nañ xam hernie discale moom mooy lan ak lan moo koy joxe.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñaa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre Sama Xalaat TV. Waaye hernie discale feebar la boo xam ne dafa xaw a bari, parce que ñu bëri dañ ma koy laaj ndax di ngeen traité hernie discale, di ngeen traité hernie discale. Bon, defoon nañ ci vidéo yi la passé hernie inguinale. Donc hernie moom, foo ko déggee rek mooy déplacement, mooy loo xam ne fa mu waroon a nekk nekku fa.
Nekkatu.
Dafa déplacé wu. En général, pour nga mën a comprendre, loolu mooy hernie. Mais bu nee hernie discale nag, discale boo ko déggee di nga boo disque mi ngi ci. Comme disque yi nga xamante ni mooy colonne vertébrale bi yooyu noonu. Mooy yaxu digg ginnaaw gi en général. Ba ci fi ngay toogee noonu. Da nga gis ni boo ko xooloon noonu ci kii, nu mu tuddati, radiographie wala yu demee noonu.
Rajo.
Da ngay, waaw, ci rajo da ngay gis ni lu mel ni ay disque la. Dafa rond nii daal maanaam. Léegi nag yooyu nag, bu amee benn boo xam ne dafa mel ni lu déplacé wu fi waroon nekk, moom mooy tuuti, moom mooy noonu la ko Wolof di waxee daanaka. Loolu la ñuy wax hernie discale. Donc pour nit ki mën a comprendre. Léegi nag bu ko defee nag, bu amee, bu fekkee ni loolu mel ni disque noonu dafa xaw a mooy wala fa mu nekkoon nekkatu fa, mu déplacé wu. Donc day indi métti métti. Donc moo tax nag muy ànd ak toujours métti métti. Léegi hernie discale boobu mooy bu fekkente ni affaire bi déplacé wu na rek, ko fa mu waroon a nekk nekkatu fa rek. Donc loolu day daal di nekk hernie discale. Donc loolu la ñuy wax hernie discale en général. Donc déplacement mooy benn disque boo xamante ni dafa déplacé wu. Donc en général li koy indi nag bari na parfois. Bokk na ci nga xamante ni mage mën na leen koo jox. Seen ci âge bi wala yu demee noonu, xaw a màgget tuuti. Nga xam ne loolu da leen di xaw a yomb dal. Am na ñoo xam ne dañuy toogee toogaay bu yàgg. Maanaam wala ñu maanaam nekk ci benn posture boo xam ne nañ fay nekkee dafay yàgg. Maanaam toog bu yàgg. Wala ñu taxaw taxawaay bu yàgg. Comprendre, wala ñu mel ni lu soonu. Yàgg ci yu mel noonu yëpp mën na koy indi. Donc wala ñoo xam ne dañuy toog, bu ñu toogee duñu wéeru, dañuy xaw a mel ni lu sëgg nii.
Waaw, dañuy courbé.
Dañuy courbé wu. Donc toogaay bu yàgg boobu tamit ak noonu position boobu bu yàggee mën na ko indi. Am na ñoo xam ne xëy na seen yaram mooy dañuy obèse. Maanaam obésité, dañuy am yaram ba mu ëpp.
Dañuy diis.
Dañuy diis. Léegi diisaay boobu tamit mën na indi loolu. Am ci ñoo xam ne dañuy def chute, dañuy daanu. Lu mel ni daanu wala dara, maanaam dañ ci gaañu wala ñu dóor leen ci. Wala yu mel noonu nga xam ne moom mooy indi, moo koy indi. Am na ci ñoo xam ne ci loolu lañ koy jëlee. Am na ci ñoo xamante ni dañuy def benn mouvement boo xam ne dafa brusque, mouvement boo xam ne dañ koy def comme nga yëkkati dara rek. Nga ne sama ndigg la rax na, gis nga.
Waaw waaw waaw.
Am na ñuy def noonu, nga xam ne léegi li ñuy def noonu dafa brusque, maanaam dañ ko jëlandoor yëkkati rek. Nga yëkkati benn paan noonu wala ndox wala dara, yëkkatee ko doole wala benn affaire rek. Nga gis ne sa côté sa ndigg li day rax. Loolu naan ndigg lu rax daanaka en général. Donc loolu aussi mën na bokk na ci li nga xamante ni mën na ko indi. Donc en général yooyu mooy yi nga xamante ni mën nañu indi nit ki amee hernie discale.
D'accord, mais moom ndax lu ñuy faj la?
Waaw, dañ koy faj.
Waaw, lu ñuy faj la.
Dañ koy faj la.
Léegi nag professeur, loolu bu fekkee nit ki bëgg na maanaam, parce que yooyu genre feebar yu garaaw la. Parce que lu jëm ci wàllum ay yax yu déplacé wu, loolu moom lu sérieux la quoi.
Lu sérieux, dafa metti waaw.
Léegi nag la ngay conseil ki nga xam ne bëgg na fagaru ci feebar boobu?
Donc li ñu koy conseillé, prévention yi muy def mooy soit ki ko am wala ki nga xamante ni amagu ko. Ñoom ñeneen ñëpp ñoo bokk conseil yi ñu leen di jox. Ndax boo ko amee tamit am na yoo xam ne waroo ko def. Ki ko amagul tamit na éviter yooyu. Donc li ñu ci waxoon mooy li ñu waxoon ci vidéo passé bi rek. Ci li passé sànq. Mooy que ni yenn position yi prolongé yi, nit ki di ko éviter. Maanaam toogaay bu yàgg yàgg, soo ko mënee éviter, di ko éviter.
Nga xam ni nit, surtout nit ki bañ a jub.
Bañ a jub, waaw, surtout mu toog courbé wu nii wala muy kii noonu. Donc yooyu mën na koy indi. Moo xam toogaay bu yàgg yàgg la wala taxawaay bu yàgg yàgg. Ñi nga xam ne seen métier la sax, parfois dañ leen di wax ne bu ñu toogee lu yàgg dañ jóg doxantu tuuti. Même bu dee ci bureau bi, sa bureau la, ça va, nga kii. Même bu fekkee ci siège nga toog aussi, am na ñoo xam dañuy toog ci siège ba pare, mais nii la ñuy def.
Waaw, duñu wéeru.
Duñu wéeru. Donc wéeraay bi tamit da ciy baax, gis nga, day dimbali colonne vertébrale bi, gis nga, da koy jàppale. Dégg naa ñu mag ñi daan wax ni jinne nee na boo bëggee gudd fan, bu ñu ko laajee, dañuy toog di wéeru, baax na ci. Bokk na ci liy joxe gudd fan ak Waaw kay, gis supporter sa poids bi.
jaar. Doo supporter sa poids quoi. boo wéeroo doo
Am na léegi lii mooy supporter sa poids bi. Te gis nga tubaab ni mu ko defaree, yow gis nga siège bi fi mu ne nii, boo nee nii da ngay nekk à l'aise. Waaye mais boo nee nii nag, daanaka léegi yow sentir ni lépp dafa reposé.
sentir yaa ngi
Donc gis nga, donc loolu moo tax. Donc bu ko defee nag, yenn kii yàgg yi di ko éviter baax na. Même bu fekkee léegi da nga nekk sa bureau, booy toog te sa liggéey nekk liggéeyu toog, de temps en temps nga jóg, même doxantu ci bureau bi noonu ne ñëwaat. Parfois sax da nga koy seetlu, Pape, da ngay gis koo xamante bu jógee sax da ngay gis mu fuddutu def nii.
Foq.
Foq, yaram foq, waaw.
Foq fu du mu ne karaj.
Mu ni karaj, waaye gis nga, te day neex, gis nga. Kon c'est-à-dire yaa ngi ko doon tegoon benn charge boo xamante ni xëy na attanu ko woon. Donc loolu nag bu ko yàggee def pendant des années, bu yàggee day sonn, day métti. Donc noonu lay demee. Donc bu ko defee nag, posture prolongée yooyu, nit ki di ko éviter, maanaam toogaay bu yàgg boobu wala mu dëstanu tëdd tëdd def noonu mu yàgg ci yenn yàggaay yooyu, mu koy éviter. Éviter tamit di def les efforts intenses, maanaam di def effort yoo xamante ni, maanaam di def loo xamante ni dafa metti, maanaam liggéey bu diis, waaw, liggéey bu diis, exemple liggéey bu diis di ko éviter. Waxoon na ne sànq mën na ko joxe. Kon ki ko am aussi bu koy def tamit, gis nga, day gën a métti. Donc yenn liggéey yu diis yi, boo ko nit ki bu ko mënee wàññi aussi, bu fekkente ni loolu mooy liggéeyam, mais mu xool nu mu ko mën a wàññee tuuti. Su fekkee du sa liggéey nag, boo ko mënee bàyyi sax moo gën. Donc effort intense yooyu ñu éviter ko. Di def tamit marche, dox parfois. Dox lu yàgg, mais mën nga dox ndànk bu fekkee da nga am hernie discale. Nit ki mën na di dox dox ndànk, bañ a dox waaxu yenn waaxu yu demee noonu. Donc loolu tamit da ciy baax, marche doucement, nga xamante ni ndànk ngay dox, ainsi de suite. Parfois tamit mën na hernie discale bi mën na ànd ak mu am nerf bu coincé wu. Donc parfois gis nga loolu day ànd ak moom. Moo tax parfois di dox, di étirer wu ndànk-ndànk baax na ci, mais bañ koy forcer tamit. Parce que lu xas di metti moom, boo ko forcer day gën a metti. Donc noonu lay demee. Donc yooyu mooy prévention yi nga xamante ni nit ki war na ci jël di ci bàyyi xel daal, incha Allah.
Loolu te yooyu yu jàppandi la.
Yu jàppandi la, waaw.
Yu jàppandi la quoi, voilà. Loolu moom macha Allah. Léegi nag professeur, ñu ñëw ci ki nga xam ne moom déjà moom am na ko moom. Ndax am na ay saafara yu naturel yu ci am? Bu fekkee am na, nan yan la ak nan lañ koy mën a jëfandikoo?
Bon, saafara yi naturel yi mooy bi ci njëkk mooy nit ki bu fekkee am na ay frotté, di ko maase, mais bu koy maase, bu ko maase ak doole, maanaam bu ñu koy bës, jërul bës, mën nañuy maase noonu rek ndànk.
Diw kafe.
Diw rek ci kaw noonu rek. Donc loolu ak bës bokkul. Bës bi daf koy yokk, daf koy gën a aggravé. Donc loolu tamit foog ñu xam. Mais massage boobu tamit dina permettre huile bi nga koy massé en général wala pommade boobu day pénétrer peau bi, day dugg ci biir yax yi. Te bëggee ci yax bi mën na laal disque bi foofu. Su ko laalee daf koy niinal tuuti, donc dina wàññi douleur yi. Donc loolu tamit massage boobu baax na. Donc loolu lañ ci soxla, mais pas bës bi. Donc di ko massé baax na. Di jël ay plantes médicinales, comme ñun ci domaine boobu la ñuy waxee. Donc waxee wuñ ci garabu tubaab. Bu fekkee nit am na ngun-ngun.
Ngun-ngun.
Ngun-ngun, di ko def infusion di ko naan. Baax na ci. Su fekkente ni xëy na ngun-ngun bi jegewu ko aussi, bu amee lu mel ni jinjeer, di ko def jus di ko naan. Jinjeer dafa baax ci lu bari, Pape. Anti inflammatoire lépp luy métti boo ci yàggee dina traité wu, incha Allah. Donc waa jinjeer. Bu fekkente ni loolu amul tamit, bu amee reenu sump.
Sump.
Waaw, bu amee reen bi aussi di ko baxal, di ko naan aussi baax na ci. Donc yooyu boo ci am rek mën nga koy utiliser. Bu yàggee traitement bi, Yàlla mën na la defal saafara.
Waaw, loolu moom yaakaar naa leer na te jàppandi na. Kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Merci, jërëjëf.
Di jox rendez-vous ñi ñuy suivre vidéo bii di ñëw, nga xamante ni dina ñëw ci wàllum tabanaani, ci lu jëm ci plante de la semaine, garabu tabanaani. Moom lañ fas yéene waxtaanee, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Merci, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyuwaat mbokk yëpp, di leen joxaat dig daje beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.